Ci fajar ma dem kër Ousmane Sonko, ànd ak moom, gunge ko, mu génn ci teey, ci dal, ci woote jàmm. Ñu ànd ak moom gunge ko ba ñëw Mermoz. Préfet imposé ko itinéraire. Loolu du dëgg, du yoon. Dinaa la woo heure bii ngay ñëw, waaye fii ngay jaar. Loolu bokkul ci état de droit. Mais loolu li ma ci gën a métti mooy bi ñu ñëwee ba Mermoz, la gendarmerie, violence, jaay doole gi nga xamante ni teg na ko ci délégation bi doon accompagner Ousmane Sonko, mais surtout ci sécurité Ousmane Sonko, violence, brutalité, barbarie bi nga xamante ni gis naa ko, jël lacrymogène dugal ko ci mbubb yi nga xamante ni moom la sécurité bi soloon. Boobu violence, je pense que ni maa ngi interpellé ñi nga xamante ni dañuy xeexal droit de l'homme ci Sénégal, di interpellé démocrate, di interpellé l'opposition sénégalaise. Bi nga xamante ne Macky Sall mi ngi exécuté Karim Wade, dañu waxoon mbirum Ablaye Wade la ak njabootam. Bi Macky Sall di exécuté Khalifa Ababacar Sall, ñuy jàpp ni mbirum Khalifa Ababacar Sall la ak mbiram. Mbirum Ousmane Sonko bi, ba mu tàmbalee ba léegi, man taxawaayu opposition Sénégal xeeb naa ko trop trop trop, et maa ngi leen di interpeller. Ku jàpp ni mën nga profité ci position Ousmane Sonko, su ko Macky Sall dugalee kaso, da ngay nax sa bopp. Parce que Macky Sall, bi mu paree ci Karim Wade, ci Khalifa Sall la dal. Bu mu paree ci Khalifa Sall, tey ci Ousmane Sonko la. Mën naa am suba docteur Babacar Diop lay doon. Kon xeex bi du xeexu Ousmane Sonko, xeex bi xeexu démocratie sénégalaise, xeexu justice la, xeex ngir ñu moom suñu bopp, fexe ba état de droit mën a sax Sénégal. Ndax état de droit ci la sécurité ñëpp nekk, état de droit ci la jàmm ñëpp nekk. Te loolu mooy waral suñu xeex, moo tax tey jii ñu gën a jàppale Ousmane Sonko. Bu fekkoon démb ñi ngi woon ak moom 100%, tey jii ñi ngi woon ak moom 200%. Te li may wax Macky Sall, su fekkee tëj na Ousmane Sonko, na ko wóor ni signé na l'acte de décès de son régime politique, parce que il ne gouvernera pas ce pays.